Ambiance dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak ambiance, xoolal dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak loxo yi, dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak ambiance, loxo yi tàccu leen, dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak loxo yi, dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak ambiance, dafa ànd ak ambiance, loxo yi
Mooy autorité yi nañu jàppale, autorité Ouakam nañu jàppale. Tey képp koo xamante ne nii tey ñu ko fi dégg nañu koo jàppale. Mbër yi tàggee ke Ouakam fii amul ku ci yaafus, amul ku ci ñàkk jom. Saa woo demee entraînement yaa ñoo ma koy bokk, mais du ñu amee combat du leen sax duñu sax a yëg ne am nañ combat. Loolu du yoon. Booy yëpp Ouakam la ñuy présenté, te borom yi jom lañ, borom yi fit lañ, ndax metti na lool ñuy toog ay 2 ans 3 ans duñu bëre, taxul ñu arrêté entraînement. Ñoom ñëpp dañuy teew entraînement. Kon loolu waaye nañu jàppale. Tey ku ñu fiy tudd dañu koy jàppale, nañu jàppale. Sa waay fii ñu fiy jàppale rek la ñuy tudd de. Barke maam Cheikh Fall, mbëri bi tàgg ngeen fii, ku ñu ci jàpp ñu dañ lay fekk.
Ñoo leen gën a capable, ñu dañoo tarbi woon làmb. Mais pourquoi ñun xamuñu pour ñu jaay huit bolok rek problème la. Waaye ay 35 bolok la ñuy jënd du seen poche. Autorité yi ñoo leen di jàppale, kon nañu jàppale. Di profité nag di nuyu waa Bawol. Sa waay tey damaa rus sax, barke maam Cheikh Fall, damaa rus pour jógee kër ga. Gis nga waa Bawol fa la ñu fees dell open press te làmb ji ñëwagul, ñëw di ma dooleel, jël seen xaalis def ci, dañoo paas ñëw. Te ñaanuñu bee dañuy jëndaat bee jour lamb ji ñëw defaat. Kon Bawol aw ma seen fay, rawatina sama waa dëkk muy Newraan. Newraan aw ma seen fay, ñu may jàppale bu baax, nañu yokk nag jàppale yi. Xam nga mooy loolu, man fu ñu dégg mbër ma fa war a dégg duñu ma jàppale. Lamb xoolal dama xañ lu bëri. Lamb dafa ma xañ lu bëree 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 bëri. Barke maam Cheikh Fall, am na tey samay mbokk yu ma bàyyi ndax lamb, ndax dama ciy teg force bu Yàlla nangu li mu maye, lamb dama ciy am. Wóor na alxuraan, coonoy lamb yi xam naa ko, min naa ko, mooy loolu.
Kon mu ngi noonu. Kon bu ko defee na stade bi fees, ndaxte nag xale bi nga xamante ne nii moom lay bëreel, mën naa ne xale boo xamante ne xale bi ndaanaan la, te yaakaar naa ne nag kii turam ci soiru làmb dañ ko war a dégg. Yéen autorités yi nga xamante ne yéen a nekk biir Wakaam, xale baa ngi leen di woo muy xar bi dee, ngeen ñëw jàppale ko, ndaxte nag mën naa ne ay ndaanaan ñoo nekk Wakaam gi ñu leen di jàppale, ay xale ñoo nekk Wakaam gi ñu leen di jàppale. Te yaakaar naa ne xale bi nii mu doore ci làmb, képp ku ko seetaan xam nga ne xale bi boo ko bàyyee xel di nga xam ne kii kuy dem la, ndaxte koo xam ne bu arbitre bi soufflé, bu wàccee loxoom, yaakaar naa dafay neex moo koy def. Kon mën naa ne xale bii ndaanaan la. Nee naa la combat bi gën a yomb ci ay combat am, wala combat bi nga xamante ne nii moo gën a diire, 3 minutes lay diire, combat bi jeex. Waaw, kon bu ko defee xar bi, lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, sama adversaire moom dama koy nuyu à passage, di ko ñaanal jàmm nag bala suur si. Mais maa ngi xamal ñëpp ne maanaam incha allahu rabi bu Yàlla nangu li muy maye, du ma ko yàggal supporter ci kaw, ndax liggéey naa lu ma ko may. Te tamit ànd naa samay mbokk, ànd naa samay mbokk yëpp, di leen ñaax nag, di leen ñaan xoolal nañu ñëw teel a ñëw ñu dem stade. Abo du ku may téye, man waruma bëreeg ñoom abo. Barke maam Cheikh Fall, waruma bëreeg ñoom abo. Man ñoom abo du samay adversaire, ñax maa xam moo tax muy jël. Te incha allahu rabi le 17 soreetul, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam lu seddu buy ci kawam. Te di ko xamal ne moom bu na ñëw rek jógul, su yaroo moom ma jàpp ko daan ko ndànk, mais su ree dama koy noo ko doo ko daan. Su ree dama koy noo ko soo ko daan, mais su yaroo ma jàpp ko daan ko ndànk. Ma sax moroomam, barke maam Cheikh Fall.
Nga woo ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo lay jàppale, ñoo la mos di jàppale, ñu daloo buum sa boy boy bo, ndax yaakaar naa ne ku ci mel ni aca. Kon bu ko defee ñu àggale li nga xamante ne ni moo di open press bi, ñu del si waat, ñu yaatal li nga xam ne moo di waxtaan wi.